Dañ leen di waxtaanal lu jëm ci maanaam samp nit, maanaam samp nit ci benn bërëb. Beneen bi ci topp muy rawxaan. Rawxaan, kan moo ko am? Kan moo am rawxaan ak ku amul rawxaan? Ñu bari dañuy waxtaanee lu jëm ci rawxaan. Lan mooy rawxaan? Ba pare, rawxaan dañ koy mooñaale ak nit, doomu aadama. Dégg nga, rawxaan dafa nekk loo xam ne vraiment lu sensible la. Looloo tax nit ñi dañ cee war a def ndànk tuuti. Rawxaan, nit ku ne, nit képp ku ko am, dañ lay mooñaale ak moom, dañ koy judduwaale moom ci boppam. Moom lépp loo xam ne yaa ngi koy def, moom moo la ciy protéger, moo la ciy dee. Bu dee yaa ngi nekk ci benn yëf, rawxaan am na ñu nekkul ci milieu boo xam ne milieu bi ma nekk nii am nañ rawxaan. Rawxaan, màndikat sax mën na am rawxaan, koo xam ne dafay màndi. Tey jii mu fekk la yaa ngi toog, mu wax la ne lii de dana la dal, lii dana la dal, et cetera, tout ça la nga gis lépp, nga ne diw de macha Allah, fekk rawxaan ci boppam moom moo koy xamal. Rawxaan dafay xamal nit lu ñëw ak lu ñëwagul, luy xew ak luy xewul. Rawxaan moom moo normalement nit su mënee garab, rawxaanam ci boppam moo koy war a xamal si garab yépp. Nag dafay aaju ci ay gént, maanaam daf la koy jiite ci ay gént. Bu dee luy xew la, moom gént nga koy gis. Bu dee garab booy xam ne lii dana indi lii, si gént nga koy gis. Samp nag lan ma, nan la ñuy sampee nit ci benn yëf? Ñu bari dañuy wax ne damay samp nit ci lii, damay samp nit ci lële, damay samp, mais samp nit li ci gën ci guy lañ koy jëlee. Maanaam naka nga koy jëlee ci guy gi? Soo bëggee samp, maanaam dangay dem si guy maanaam ñeenti xibla yépp, maanaam penku, sow, l'est, l'ouest, le nord et le sud, maanaam ci kanam, ci ginnaaw, ci wet yi, ci ñaari wet yi yépp, maanaam nga tibb fa. Leneen la cay topp nag, duñu ko mën a wax ci nit ñi, mais képp koo xam ne Yàlla dogal na bëgg nga ñu samp la, yooyu yépp fa tabarakallah, foofu lañ koy jëlee. Ñu bari nag, mag ñi lu tax ñu daan gudd fan, te ñu bari xamuñu lu tax ñuy gudd fan, ñii ne la ñu doon lekk, ñii et cetera, lu tax yu demee noonu. Lu tax maanaam loolu si guy lañ ko daan sàkku, ndax guy bu xesee nekk mën na dem ay at, kenn xamul ñaata at la guy mën a dund ci kaw suuf. Macha Allah, alhamdulilah, guy ku ñëw rek fekk ko fa, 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 dem bàyyi ko fa. Noonu rek la guy di demee. Looloo tax ku bëgg samp dëgg, ci guy nga ne. Boo xoolee maanaam ñi nga xam ne Yàlla dogal na ay maanaam ay buur lañu woon, bu ñu mosaan di dem, balaa ñuy guy gañ leen samp, dañ ko daan wër lu tolloog ñaari yoon ba ñett ba ñeent ba juróom ba juróom-ñaari yoon, ñu daal di départ. Fépp fu ñu dem rek dañuy dellusiwaat, incha Allahu rabbi, si kàttanu Yàlla. Mag ñi foofu lañ daan sampee nit, ci guy lañ ko daan sampee. Léegi nag yooyu nit ñi dañuy samp nit ci yoo xam ne dangay waaru. Kon lan mooy ubbeeku, maanaam nuñ ko mën a waxee, maanaam yëkkati nit, yëkkati nit, maanaam nga yëkkati nit ba mu am ay tur. Li mën a yëkkati nit lan la? Maanaam soo ko xoolee, mag ñi dañ ko daan wut ci siñeel. Siñeel lañ doon wut, maanaam soo bëggee yëkkatiku ci siñeel lañ ko daan def. Léegi yow bu fekkee ne sa yoon munu ko, kenn mënu ko la cee téye, nan la ko mag ñi daan defee? Yooyu it incha Allahu rabbi, képp koo xam ne Yàlla indi na la fi, jokkalante nañu, incha Allahu rabbi, kooku dinañ la ci jàppale. Jamono yi ñu tollu ne nag, ni ma koy mën a waxee, ñii dañuy wax diw maa ko samp, lii maa ko, pour nit ñi dangay samp benn at, ñaari at rek nga sempeeku. Lan moo tax lu war a loolu lañ ko nit boo ko sampee mën na dem giiru dundam te du sempeeku, xanaa mu màgget mu dem noppalu ji.
Loolu mooy samp. Mais samp benn at, 2 at nga samp noonu, loolu te loolu tànk nit samp la ci guy. Maa ngi leen di jox Yékini mbër, moom ci boppam, maanaam ñi ko daan samp ci guy lañ ko daan samp, ñi ko daan samp ci guy lañ ko daan samp. Loolu nag bareetul ci jamono yi ñu toll nii. Nit ñi dangay fekk nit mu toog ci benn ville rek mu ne daf laa mën a samp. Samp dëgg dangay dem ci guy ñu samp la foofu. Am na ay affaire yoo xam ne yu bari ci guy lañ koy def. Guy dafa samp, bu toogee rek képp ku ñëw rek daf koy bàyyi foofu, képp ku ñëw rek daf koy bàyyi foofu. Kon samp doomu aadama ci guy la gën a jekk. Kon li ma ci mën a wax rek, képp koo xam ne Yàlla def na sutura nga ñëw fii rek, incha Allahu rabbi dinañ la samp ba ku yaakaar naa ne ku dul Yàlla du la mën a sempi, te Yàlla bu mu lay sempi rek lenn loolu la dee. Kooku bu ñëwee it Yàlla sunu borom moo ko moom. Looloo tax kooku moom bu ñëwee ak sempim rek kenn mënu ci téye dara. Ñu ngi ñaanal ñëpp, ñu ngi ziar ñëpp. Fa tabaarakallah. Looloo tax balaa may pare ci vidéo bi, maanaam di leen wax ne maanaam képp koo xam ne tey jii nii dangay dégg ñuy wax ay kaan, kaan yi ngay dégg ñu koy wax, kaan yi ngay dégg ñu koy wax, kooku it samp la. Ndax samp la it, samp la ci nit. Kaan yooyu nan la ko nit ñi di amee ak nan fan nan la ak naka la? Loolu it beneen mbir la. Incha Allahu rabbi, liñ ci mën a wax, képp koo xam ne soxla ko nga ci côté boobu rek, bu soobee Yàlla dinañ la ko dimbale incha Allahu rabbi si kàttanu Yàlla. Looloo tax yu bari daal, bu ngeen ñu suivre rek ci émission yi rek, incha Allahu rabbi lépp dina leen ko leeral te lépp dinañ ci jàppalante incha Allahu rabbi. Képp koo xam ne yaa ngi soxla sama numéro, nga seet ko ci baaru écran bi incha Allahu rabbi, nga seet ko ci baaru écran bi. Ñu ngi nuyu ñëpp, ñu ngi ziar ñëpp, ñu ngi baalu ak ñëpp, di remercier ki nga xam ne Yàlla dogal na ñoo doon bokk di Hamdine Diallo, moo nekkoon ci technique bi. Ñu ngi koy remercier ci disponibilité am, di baalu ak ñëpp, di ziar ñëpp, di wax ne incha Allahu rabbi su ngeen ñu dee topp ci yëf yi rek, ci suñu chaîne bi rek, lu ci bari incha Allah dinañ leen ci gindi ci kàttanu Yàlla. Maa ngi leen di remercier, di leen ñaanal Yàlla, di sàkku ci yéen ñaan. Seen xarit, seen soppe Ibrahima Sène, tradipraticien, nit ku xam ne vraiment ku oyof, lépp loo xam ne rek nit dina ko soxla, incha Allah dinañ ci dimbalante ci incha Allah, ci warum wërgu yaramam wala warum àddunaam yépp dinañ ci dimbalante. Je vous remercie, maa ngi ñaanal ñëpp, di ziar ñëpp. Jërëjëf, merci.